ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellusiwaat nanu ci sunu jotaay bi ñuy faral di seq ayug bis gune, muy Bil Xikma. Tey nag sunu waxtaan nu bëgg koo jëme ci lii ñuy wax Kazu Rajab. Kazu Rajab mooy 27eelu guddi ci weeru ndayu koor. Guddi googu nag dafa am xew-xew yu ci am ci yooyu jullit ñépp ñoo ko xam, jullit ñépp ñoo ko bokk, jullit ñépp ñoo ko yittewoo. Am ci bopp julliti Sénégal ñoo ko gën a xam, ñoo ko gën a yittewoo. Murid yi ñoo ko gën a xam, ñoo ko gën a yittewoo. Bu dee yi julliti àddina sépp xam, yittewoo ko, bokk ko, ñooy li ñuy wax rañaane gi Yàlla rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéege gi mu ko yéege woon. Ñuy ñaari xew-xew yu sësaloo amoonoo ci genn guddi, ba léeg-léeg sax ñu bari day mel ne dañ koy jàppe rek benn xew-xew te muy ñaar. Rañaane gi, rañaane ni nu ko xamee ci wolof rek, rañaan ci boppam rek mi ngi firi di tukki guddi. Nit ki jóg jëm ci tukki te jóg ci guddi, tàmbali ab tukkeem guddi. Kon mooy Yàlla da ko jële guddi fa Makka yóbbu ko ca Baytul Maqdis, ca Al-Quds. Loolu mooy rañaane gi. Mu defe ko nag ci anamuk kiimaan, xar baax, ndax arab yi daanañ dox diggante boobu yor seeni giléem, waaye diir bu yàgg lañ ca daan am. Moom nag ci diggante bu gàtt ci guddi rek Yàlla jële ko Makka yóbbu ko Baytul Maqdis. Loolu moom la Alquran di tënk ci njëlbeenu suuratul Isra. Saaro ci boppam sax rañaane lañ ko tudde. Njëlbeen gi rek mooy wax mbirum rañaane googu. Muy wax ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Kon nee na da ko rañaane, moom Yàlla moo rañaane ab jaamam, jële ko Makka yóbbu ko Baytul Maqdis, muy almasjidul aqsa. Mu ne da ko def ngir won ko lenn ci ay màndargaam wala ci ay kiimaanam, ayaat. Kon alxuraan loolu la ci tënk. Ba mu amee nag doonoon na ab nattu, ndax ñi weddi woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu xëyee ne leen biig dem naa Baytul Maqdis, dañ ne ah, kii nag am nañ buntu ci moom léegi, ndax wax na loo xam ne moom gaayam yi ko gëm sax xam nañ ne munta nekk.
Ñu daldi dugg ci jullit ñi naan leen gis ngeen seen waa ji de, lu mu wax ngeen gëm ko, waaye xam ngeen ne lii mu wax tey moom mu doonoon ab natt boo xam ne ñàkkut sax ñu seen ngëm dëgërutoon lool, ñooñ dellu ginnaaw mën naam def nañ ko. Waaye ñu seen ngëm dëgër fa lañ gën a firndeele seen dëgërug ngëm. Ku mel ne Seydina Abu Bakar wax nañu ne ba ña weddi taxawee di ko xaar nag naan ko yàgg sa waa ji nag tey moom def wax na loo xam ne nag xam nga ne moom munta nekk. Mu ne leen lan la? Ñu ne ko waaw, ñun Baytul Maqdis gi nga xam ne dañuy diir bu yàgg lañuy am ci yoon wi yor suñuy giléem di fa dem, moom mu ne dem na fa ci guddi gi ñëwaat. Seydina Abubakar lan la wax ngir nu mën a xam dëgg-dëgg ngëm fan la war a tege? Dana leen bu ko waxee de dëgg la. Kon ngëmug jullit foofu rek la war a tege, mooy bu ko waxee rek. Ginnaaw yonente bi la daal, bu ko waxee rek dëgg la. Xëy na kay la ñuy gëstu ndax mooy ndax moo ko wax wala déet. Ab jullit kon bu alxuraan ñëwee wala sunna ñëw, bu xamee ne alxuraan la rek day xam ne dëgg la. Bu xamee ne it sunna la rek, mooy sax na ne yonente bi ko waxee wax rek, day xam ne dëgg la. Xëy na bu dee sunna daal, bu ci dee gëstu lam cay gëstu mooy ndax moo ko wax, ndax sax na ne moo ko wax. Waaye bu xasee sax ne moo ko wax rek, li Seydina Abubakar waxoon rek moo ci war a sës, mooy gëm ne dëgg la. Kon natt boobu ci jamono yooyu mën naa am doon na luñ soxla ci biir jullit ñi, natt leen ba segg leen bañ xam ñi seenu ngëm dëgër ak ñi seenu ngëm des, bañ xam ci ñan lañu war a sukkandiku dëgg-dëgg, te mooy ñi seenu ngëm dëgër dëgg-dëgg. Loolu mooy tënkub li aju ci rañaane ga. La fa xew ci Baytul Maqdis muy jiite gu mu jiite yonente yi, loolu tam day firnde rek ne ñoom yonent yépp seen mbir menn la, seen mbir menn la, lenn la. Moo tax ba kenn ci ñoom man leen a jiite ñoom ñëpp, rawatina mooy ki mujj ci ñoom nga xam ne moom mottali seenub liggéey. Ni mu ko waxe moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne digganteem ak yonent yu njëkk yi mi ngi mel ne ku tabaxoon ab tabax bu rafet ba mu des rek lu tolloo fu ab mool war a nekk moo ci des. Nee na ku ñëw rek ne tabax beeka rafet, xam naa bu dutoon mool bii daal bi ci manqué, mu ne man maay mool boobee. Loolu mooy moo mottali seenub liggéey, ndax ku ci ne ci ñoom day indi lu waa jamonoom ak waa bérébam soxla. Moom nag bi mu ñëwee mu boole lépp indi loo xam ne ba àddina tukki moom la nit ñi di soxla ak fu ñu mën di nekk. Kon jiite gëm leen jiite luy màndargaal loolu la, màndargaal ne ñoom yonente yi alayhimu salaatu wassalaam seen mbir menn la, kii leen mujj itam moo mottali seen mbir ba tax mu mën leen a jiite. Bi rañaane gi jàllee, yéege gi moo ci sës, te mooy nag Yàlla yéege ko, moo yéegal ko, yéegal ko fa ko soob ba mu àgg fa ko soob. Yéege googu itam moom la alquran di tënk ci njëlbeenu suuratu najm: wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxaa ila abdihi ma awxaa ma kadaba alfuaadu ma ra'a afatumaaruunahu ala ma yara wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa id yaxsha sidrata ma yaxsha Ma zaaga al basaru wa ma taxa laqad ra'a min ayaati rabbihi al kubra. Foofu kon dafay tënk mbirum yéege gi. Moom it mu wane ne kon ci biir yéege gi gis na ay ci tegtali Yàlla wala ci màndargay Yàlla wala ci kiimaani Yàlla, gis na ca ya ca gën a kawe wala màndarga ya gën a kawe, am na lum ca gis. Du ko tënk rek, moom it wane ne moom am na lu ko wér céng ca la mu gis. Waaye ci biir yéege googu ci la ko joxe julli juróom, farataal ci moom aku xeetam julli juróom, muy juróomi julli yi ñuy julli ci bis bu nekk. Kon xew-xew boobu moom itam julli gi ci wàcc yokk na ko solo, ndax ku ne xam ne julli fi mu toll ci biir lislaam, ndax jëf yi, jëfi lislaam yi, julli moo ci ëpp solo, moo ëpp solo ci jëfi lislaam yi. Li ko ëpp solo lenn la, mooy jëmmi ngëm ci boppam, ngëm ak tudd baatub gëm boobu, gëm gi nit ki gëm, mu tudd ko ci làmmiñam, seere ko ci làmmiñam. Bu loolu jàllee rek, julli moo ëpp doole leneen lu mën di doon. Julli googu nag ci biñ ko yéegee ci lañ ko farataal ci moom, farataal ko itam ci aw xeetam. Ñaar yooyu nag, muy rañaan gi ak yéege gi, Yàlla waxal na boppam ne ngir won ko ci ay màndargaam wala ay kiimaanam wala ay tegtalam bokk na ci li tax mu def ko. Waaye bu dee sabab yu feeñ yi it, boroom xam-xam yi danañ di wax ne dafa mel na it Yàlla da caa jubluwaale dëfal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëfal, dalal xelam bam xam ne Yàlla bàyyiwu ko. Lu tax mu aajowoo dëfal mooy jamono yooyu mu amee, dañ ne mooy bi fi soxna Xadija radiyallahu anha jógee, bi mu génne àddina, ak baayam bu ndaw boobee di baay bu ndaw boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te muy Abu Talib. Te ñoom ñaar ñooñu nag Yàlla dogaloon ñuy ñi ko gënoon a taxawu ci nit ñi. Soxna Xadija taxawaayam ku ne xam na ko, ba lislaam di door a wàcc rek moo ko taxawu ba dalal xelam ba mu xam ne lii doonut lu ñuy ragal, yóbbu ko ci ku am xam-xam ci wàllu googee ba mu dalal xelam, xamal ko nag lii daal xam naa ne la daan wàcc ci yonente yu njëkk yi rek la. Kon ca njëlbeen gi rek la ko tàmbulee dalal xelam, di ko tàmbulee teg ci yoon wuy tax mu xam lii ko dikkal lan la. Diir biñ bokk nekk ginnaaw bi yépp itam nag mu di ko taxawu nam ko daan taxawoo lu jiitu loolu itam, ci alalam ak ci darajaam ak ci lépp lu mu am ak lu mu mën ak ci xelam. Doon ki ko njëkk a gëm itam, ndax moo njëkk a xam ne am na lu wàcc ci moom, ab yonent ñëw na ci moom. Kon soxna Xadija kon mën nañoo wax ne mooy ki ko gën a taxawu ci nit ñi, mook Abu Talib ñoom ñaar. Abu Talib it, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne dafa teel a nekk jirim. Bi muy gane àddina fekku fi way juróom bu góor, way juróom bu góor génn na àddina lu jiitu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy gane àddina. Way juróom yu jigéen yi mu fekk itam ba mu demee ab diir rek la génn àddina, 6 at. Maamam Di Abdul Muttalib, ñu teg ci 2 at rek mu génn àddina moom it. Abu Talib mii nag bokkoon ak waajuram lépp moo ko taxaw, te mooy waajur Seydina Ali itam. Taxawu ko moom it ci anam yépp, aar ko, ndax kilifa la woon ci biir Màkka. Bi nga xamee ne woote na wooteem bii mu woote it, moom Abu Talib wuy siwu ko ci woote bi, waaye teewut mu taxawu ko. Ba am nay bundu xatal ak ay lor ak yoo xam ne waa Màkka daawuñ ca àgg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir baayam bu ndaw bii nga xam ne moom ñooma bokk luñ gëm ba léegi, waaye teewut nag mi ngi taxawu doomam ji ba du nangu ñu koy def lenn li. Kon ñaar ñi ko gën a taxawu ci nit ñi, Yàlla jëlandoo leen ci diggante bu jegee, ci menn at, diggante bu jegee bi mu ko yónnee ba mu am lu mat 10 at. Loolu kon luy diis ci moom lay doon, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ñi la gënoon a taxawu ci nit ñi, Yàlla jëlandoo leen ci diggante bu jegee, ci diir bu jegee, loolu mënta ñàkk a diis ci moom. Ba ñàkkul ñi ko daan bundu xatal, am na ci ñooñ ñi ngi xalaat àgg weesu fañ daan yam, ndax xëy na kiñ ko daan ruse gisatuñ ko, muy Abu Talib. Jamono yooyu itam mu xalaat ne na seeti génn Màkka xool ci yeneen dëkk yi, mën naa am mu am fa ñu ko nangul, bu ko defee mu am ñu ko mën a jàppale, ñu ko mën a dëgëral, ndax Màkka ñu ëpp ci ñu àndal moom ñu néew doole lañ, donte am na ci ñoo xam ne it ñu ñuy bàyyi xel lañ, waaye ñu ci ëpp ëpp ñoom ñu néew doole lañ. Booba moo dem Taif, waaye ba mu demee far fekk fa lu yées li nekk Màkka, mooy nit ñi teeroo ko anam gu doy waar goo xam ne tax na mu gën a jaaxle, ba ñaan fa ñaan gu doy waar gu daw yaram, woon Yàlla daal ne ko awma fu ma jëm fudul yow, nit ñi nii lañ ma def, yow rek laa am ci ku ma jëm, ci ku may wéeru. Te it nag lu mënti xew boo ma merewul rek du doon lu may metti, nga mere ma rek rek daal moo may metti, waaye lu ma nit ñi mën di teg te merewoo ma rek loola du doon lu may bàyyi xel lool. Boroom xam-xam yi wax nag ne ci diir boobu nag yii yëpp xewee nag ba jàll, ci la xew-xew ñaari xew-xew yi amee. Ñu ne kon day mel ne Yàlla da ko ci wanaale ne fàttewuma la, bàyyiwuma la, seetaanuma la, ndax xeetu teraanga la ko defal, yóbbu ko mu jiitu yonent yépp, àggale ko itam foo xam ne àggalewu fa keneen. Loolu xeetu teraanga la, won ko ne bu fekkee nit ñi bàyyi nañ la wala ñàkkee nañ la yitte it, man bàyyiwuma la, seetaanuma la. Loolu dëfal la goog boroom xam-xam yi gis nañu ne nekk na ci ñaari xew-xew yooyu. Kon ñaari xew-xew yooyu ñoom jullit ñépp ñoo ko bokk, jullit ñépp ñoo ko xam, jullit ñépp ñoo ko yittewoo. Mu des nag xew-xew bi nga xam ne julliti Sénégal ñoo ko gën a xam, ñoo ko gën a yittewoo, rawatina nag murit yi ñoo ko gën a xam, gën ko yittewoo, te mooy feeñ goog Sëriñ Fàllu Mbàkke feeñ na ko ci guddi googu moom it, muy guddi 27 ci weeru ndeyu koor, muy weer wii nu nekk. Sëriñ Fàllu feeñ ci kon bi mu ci feeñee dem ba jëmmi jamono moom ci boppam mu daan sant Yàlla ci guddi googu yi, mu ci daan sant Yàlla, Yàlla mi ko andi Ci àddina boole ko Sëñ Tuubaa ba mu liggéeyal ko ba am ngërëmam, mu ci sant Yàlla. Moom Sëñ Fallu kon moom ci boppam moo tàmbali di dundal guddi gi, di ci sant Yàlla, di ko sant Yàlla, di ci sant Yàlla. Def ko diir jóge fi, ginnaawam njabootam ak léegi daanaka ñépp di ko dundal ñoom it. Sant Yàlla ga taxoon moom gam ca doon def moom, kon lu war a wéy lay doon, waaye fàttaliku ko moom ci boppam itam lu ci war a bokk lay doon. Kon mënees naa wax ne ak di ko ñaanal moom, mënees naa wax ne yett yooyu yu war a am la ci guddi gi: santle ko ci Yàlla, ñaanal ko ci, fàttaliku ko ci, mu yett yooyu. Cant gi moo ko daan defal boppam, bi mu fi nekkatul am nañ sañ-sañu di ko ko defal muy wéy, waaye di ko fàttaliku moom, ndax Yàlla ci yërmandeem ci lay sàkke ay royukaay ngir nit ñi mën a royee ci ñoom. Fi mu bëgg ñu nekk fa ñoom nit ñi, Yàlla day am ñu mu dimbale ba ñu nekk fa ñoom, jox leen nit ñi nag ngir nit ñi di leen xool, di leen roy, mooy di def la ñu doon def ngir ñu mën fa àgg ñoom itam. Loolu ci yërmande Yàlla la bokk. Loolu nag mooy ñi ñuy tudde nit ñu baax ñi. Nit ñu baax ñi mooy ñi nga xam ne jaar nañ fi Yàlla bëgg ku fa jaar ba àgg fi Yàlla bëgg ku fa nekk. Yàlla bëgg nag nuy xool ci ñooñu di leen roy, mooy di jaar fa ñu jaaroon ngir mën a àgg fa ñu àgg. Sëriñ Fallu bokk ci ñooñu. Kon di ko fàttaliku lu ci war a bokk la, ndax mooy tax ñu mën koo roy, ak di ko ñaanal muy ñetteel bi. Bu dee sant Yàlla gi ak ñaanal gi moom seen mbir xëy na leer na, ku ne xam na ni ñuy sant Yàlla ak ni ñuy ñaanale ku fi jóge. Fàttaliku gi nag moom dañuy seet lañ ko mën a roye, lañ ko mën a roye, lañ ko mën a roye nag moom Sëriñ Fallu lu bari la, waaye lépp mënees na ko tënk ci jikkoom. Jikkoom it jikko yu rafet yu baax yu bari la, waaye ku ci jukki woon ñaar wala ñett fexe ba roy ko ca rek dana doon njariñ ci moom. Liñ ko mën a roy bokk na ci woyof kum woyofoon, woyof te muy lu am solo, ndax nit bu ko amul rek lu bari du ko yomb, yeneen jikko yu bari du ko yombati, muy woyof. Moom nag dafa doonoon ku woyof. Woyofam gi moom tax mu daan jëflanteeg ñépp, di wax ak ñépp, di séq ak ñépp. Ñépp mooy mag ak ndaw, ba ci gone sax daan wax ak gone yi, di wax ak ndaw ñi, di wax ak mag ñi, di wax ak góor ñi, di wax ak jigéen ñi. Loolu ak woyofam moo taxoon mu di ko def, di kaf ak nit ñi sax ngir ñu ñeme ko. Loolu ak woyof moo koy maye. Ay tuut tànk, ay ndaw, ay gone, ay gone mbusoobe yi buñ mësaan ñëw ci moom ak suba, am na ñu ko nettali ci ñoo xam ne bokkoon nañ ci ñoom, te seeni waajur doon doomi nijaayam moom Sëñ Fallu. Na muy kalanteeg seeni waajur mu mel ne da koy def ak seen doom yi. Xam nga lu mel noonu, xale yu ndaw a ndaw ndaw, mag mu toll ne moom ci wàllu at yi rek ak nag kilifteef geeg yëpp, Teewut muy kaf ak kalanteeg ay gone yu ndaw. Am na xew-xew yu bari ñu ci ma nettali yu jëm ci yu mel noonu. Kon ak woyofam moom képp ku xam ci moom lu mu tuut tuut rek dana ko ca xamaale, dana xam ne ku woyof la woon. Woyof nag ak woyofam moom taxut moo ne ñu yab ko, ndax am na ñu bari ñooñ safaanu bu woyof la ñuy def, muy dañuy mel na ñu yëkkatiku ngir jàpp ne mooy tax nit ñi warmaal leen, te fekk nit ñi ku gën a woyof moom la ñu gën a warmaal, ndax dañuy xam ne ku baax la rek, te nit ñi ku baax la ñuy warmaal, te ku la gën a woyof moo la gën a baax ca wàllu googu. Moo tax ba di yëkkatiku ak a jéem a yëkkati sa bopp ak di jéem a rëy rëylu du tax nit ñi warmaal la. Woyof itam du tax ñu yab la, ndax moom nim daan kafe noonu la waxee ne li may bari bari kaf nag du ma def lu defuwul, mooy du ma def lenn lu ma warta def. Bari naa kaf waaye nag du ma def lenn lu ma warta def, te loolu rek mooy tax ñu warmaal ko. Moo taxoon lim doon bari kaf, lim doon woyof woyof, teewul ñëpp warmaaloon ko. Loolu nit ñi war nañ cee jànge, xam ne rëy rëylu ak jéem a yëkkati sa bopp du ne mooy maye warma, waaye woyof ak rafet jikko rek ak mën a jariñ nit ñi, mën leen a jege, loolu mooy maye worma ju la nit ñi di warmaal. Ak woyofam kon ku ne xam na ko. Yërmandeem naka noonu, ku am yërmande ci bindeef yi, waxuma nit ñi waaye bindeef yi, ku ci amoon yërmande la, moom it liñ ciy nettali bari na. Mën naa am sax du ci ñàkk yu ñuy nettali yooyu, mën naa am sax, mën naa am du ne noonu la demee dëgg-dëgg, waaye xëy na xam gu ñu xam ci moom yërmande yu yaatu rek moo tax sax ba léeg-léeg ñuy nettali yooyu ngir bëgg a wane ne ko am yërmande la rek, waaye mën naa am sax doon toon lu amee noonu. Waaye daal li kenn nattablewut moom mooy ku ama am yërmande la woon moom Sëriñ Fàllu ci nit ñi ak ci bindeef yépp. Loolu tam lu ama am solo la, rawatina ci kilifa, kilifa gi mu doonoon te doonoon ku yërëm ñépp, loolu lu ama am solo la. Li ñuy wax ci war ma ju ko nit ñi ameel ak lim doon woyof woyof ak lim doon bari bari lu muy kaf ak nit ñi, loolu ku amul seetlu sax day mel na ñi ko fekkewul sax ñoo ci raw. Fi mu ne jamono jii ñi ëpp ci ñi wane seenu bëgg ci Sëñ Fàllu fekkewuñ ko, mooy ginnaawam lañ feeñ, waaye li ñu dégg ci moom rek ci ak mbaax ak jikko yu rafet moo tax ñu bëggee ko niñ ko bëgg. Loolu day wane ne jikko ju rafet ak mbaax rek mooy tax nit ñi fonk nit, mooy tax nit ñi wormaal nit, te moom dafa nekkoon ci moom. Kon ku woyof la woon, ku am yërmande la woon, ku laabiir la woon, laabiir yéene ñëpp jàmm. Loolu itam ku ne xam na ne lu fesoon ci moom la, mooy laabiir, yéene ñëpp jàmm. Jikko yu mel noonu buñ dee fàttaliku ku mel ni Sëriñ Fàllu war nañ koo royee ci moom, ndax kat li wér te moom firnde la ci mooy nit ku baax bokk ak moom kese du ca tax a jariñu. Moom ci boppam moo nettali ba leen sëriñ bu mag bi dajalee ca Ceyeen, moom sëriñ Mahamadul Moustapha magam, sëriñ ma Roqee Buso ak sëriñ ma Sàmba. Sëriñ ma Sàmba di rekk sëñ bi, sëriñ Mahamadul Moustapha ak sëriñ Fàllu doon ay doomam, sëriñ ma Roqee di jarbaatam. Waaye mu xamal leen ne nag yooyu sequma ko yéen ci mbir mi ma nekk, mbir mi ma nekk yooyu du ne moo leen ci tax a am dara. Doon sama doom du tax nga am ci lii ma nekk, doon sama rakk du tax nga am ci lii ma nekk, doon sama jarbaat du tax nga am ci lii ma nekk. Lii ma nekk moom Sabab lu ko moo ci tax am, te mooy jaar ko fi ñu ko war a jaar, jëf jëf. Wax nañ dem na ba ne sax kenn ku ne lam baaxle laa bokk ak moom. Waaye Sëñ Fallu moom nettali bi moom wax na ci noonu mu waxee ne du ma magi kenn, du ma bàyyi kenn, du ma nijaayi kenn. Loolu mooy ci wàllu lii nga xam ne ci laa nekk ci wàllu diine. Kon Sëñ Fallu itam noonu ko sëñ bi waxee woon ba tax moom mu ne jaay na ak njureelam, képp ku am ak mbokk ak moom itam na xam ne moom it lam defoon moom rek mooy tax moom mu mën a jariñ ci ku mel ne moom. Mooy kon ku baax jaar fa mu jaaroon, bëgg lam bëggoon, mooy tax a jariñu ci moom. Njariñ li am solo mooy njariñul ëllëg. Xëy na njariñul àddina moom nit mën na koo amee ci barkeb maamam ju baax wala baayam bu baax. Barkeb boobu mën na ci am njariñul àddina, ndax njariñul àddina rek ko te tax a jóg nit. Njariñul àllaaxira nag moom sabab lu moo ko cee tax a am. Lu àddina li moom mën naa am bokkut ak moom aw yoonu njaarit sax, mën naa amee barkeb àddina moom ci, mën naa amee àddina ci barkeb maamam wala baayam ju baax. Waaye ëllëg nag te tax mu am fa lu ko jariñ mooy baayam bu baax boobu wala maamam ju baax ji mu jéem a jaar ak ci ay tànkam. Loolu daal lanu bëggoon a waxtaane tey, mu jëm ci Kazu Rajab ak xew-xew yi ci am yi jullit ñëpp bokk, ak xew-xew bi nga xam ne waa Sénégal ak murid yi ñoo ko gën a xam te muy feeñu Sëriñ Fallu. Noo ngi ñaan Yàlla àggale nu ci ak jàmm, ñu ngi dëgmal si di ñaan itam nu defe ko nii tax nu jariñu ci. Sant ci Yàlla, sant la ci Sëriñ Fallu Yàlla, ñaanal ko ci moom Sëriñ Fallu, te fàttaliku ko ci, fàttaliku ay jikkoom, aw doxiinam, roy ko ci. Noo ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.